الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu bindu 28 ci sunu téere Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Mu jéggulu ci soj mi. Ba léegi rek mi ngi nekkoon ci di ñu jàngal ay ñaan yoo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala danañu ci dimbalee ba ñu mën a mucc ci pexem buur yeeg noon yeeg ñu mel noonu jëm ci wàllu kaaraange. Mu ne wa min dalika, bokk na ci loolu, mooy bokk na ci yoon wi nga xam ne boo ca jaaree da nga mën a mucc ci ayu ñi am doole te di ko jaay te ragaluñ Yàlla ak say noon ak ñépp. An laa yu'inahum, mu bañ leen a dimbali ñoom buuri àdduna yi am doole te ragaluñ Yàlla, xala zulmi ci ak tooñ, wala ala zulmi ca tooñ ga. Waxad xaala, waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ne man aana, képp ku dimbali zaliman aji tooñ, sallatahu llahu, Yàlla xiirtal ko alayhi ca moom. Wa man talaba, ku sàkku ridaahum seen ngërëm, bi suxtillaahi ci sàññum Yàlla, saxita kono sàññi allahu Yàlla alayhi ci moom, wa asxatahum tamu sàññiloo leen alayhi ci waajoo yi nga xam ne moo leen dimbale woon. Daate yokku alxuraan mooy wala yaxiiqu du aju almakru pexe ma asayi u bay aji bon illa bi ahlihi lul ci ña ko fexe woon rek. Dana bokk na ci li tax mucc moo di buuri àdduna yi wala képp ku am doole tey tooñ, bul ànd ak moom ca tooñ ga, bul ànd ak moom ca tooñ ga. Ànd ak nit wax dëgg Yàlla muy jaay doole, ñëpp xam ne lii ak jaay doole la, nga ànd ak moom ca loola, ne loolu ëpp naa def de. Ndax loolu ku ko def bis mën naa ñëw tooñam googee mu daa tooñ nit ñi nga di ko ca àndal, bis ñëw day ñëw dal sa kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp kuy dimbali ab tooñkat, Yàlla mën naa xiirtal tooñkat boobee bis sa bis ñëw. Te loolu gis nañ ko bari ana ko daa ànd ak buur nangam, buur a ko mujje. Waaw, ànd ak buur di ànd ak moom ñu koy def loo yu ñaaw, waaye buur ci buur a ko mujje, buur a ko mujje. Ci réew mi rek bare na, bare xaana koo xam ne dada ànd ak buur, ànd ak président wala ànd ak nangam, dal ci kaw diw, ëllëg ñu wëlbati ko kookee, wëlbati ko dalaat ci kaw kam àndaloon dal ci kaw kee. Waaw, yooyu day bari. Nee na képp ku dimbale ab tooñkat muy tooñ, nga ànd ak moom ca tooñ googee, doo ko wax dëgg, bis mën naa ñëw sa tuur mën naa ñëw de, ndax ñoom buur yi moom tubaarkàlla tey yow la ëllëg sa morom. Nee na képp koo xam ne dafa bëgg lu leen neex ba tax muy toggoo lu Yàlla tere, sàññi mooy mer, merum Yàlla. Képp koo xam ne da ngaa bëgg lu neex buur wala da ngaa bëgg lu neex kenn ku mën a doon rek, ku mën a doon, nga bëgg lu ko neex ba tax mu jural la ngay def loo xam ne merum Yàlla mën na la caa fekk. Nee na kooko benn Yàlla dana la mere, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla dana la sàññi ba noppi Yàlla bis mën naa ñëw mu merloo kooka, kooka dalaat sa kaw, kooka dalaat sa kaw. Sëñ Tuubaa nee na xultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun dukara. Ku bëgg lu neex nit ba tax ngay def lu naqar Yàlla, nee na man jàpp naa ne kooka nag dëgg-dëgg bu ñuy wax ab dof bu yeewut kooka rek la. Waaw, kooka rek la. Alxuraan nee na wala yaxiiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Pexe mu bon du dellu lu dul ca boroom rek. Waaw, du dellu lu dul ca boroom. Bokk na ci loola mu ne wali yaf saa na buur mooy na gaaw ilal wudu i jëm ci njàpp wa salaati ak julli. Wa yurwa ñi ngi nettali ne anna Allaha taala naka Yàlla mu kawe mi xaala dafa waxoon li Muusa alayhi salaam ne ko iza taxawwafta ndeem dangaa ragal sultaanan ab buur fa tawadda naga jàpp wa amur ta nga digal ahlaka sa waa kër bi solaati ci julli. Fa inna man tawadda naka képp koo xam dafa jàpp kaana nekk na fi amaanillahi ci sécurité Yàlla, Ci kóolutel Yàlla. Mimma ci lépp loo xam ne yaxaafu dana ragal minhu ci moom. Tabaraka. Nee na bokk na ci li la mën a musal moo di jàpp. Waaw, nee na jàpp. Saa yoo amee loola jaaxal wala nga ragal, na nga jàpp. Boo ca mënee boole julli yaari rakka, loolee ngay ragal nga ñaan Yàlla borom bi. Ne yonent Yàlla Muusaa dañuy nettali ne suñ borom subhaanahu wa taala moo ko waxoon ne ko saa yoo ragalee, jégalu ci soñ mi, saa yoo ragalee ayu buur, saa yoo ragalee ayu buur, na nga jàpp te dégale sa waa kër ñu julli. Ndax képp koo xam ne def na loolu, kooku mi ngi nekk ci kaaraangeel Yàlla, te amul werante ne ku nekk ci kaaraangeel Yàlla kooku ku mucc la ba noppi. Ba tey bokk na ci liy musale, mu ne wa yukthiru nay baril min qawli allahumma, ci di wax naan allahumma. Ñaan gi nag ñaan gu xaw a gudd la, ñaan gu xaw a gudd la, waaye daal nay baril di wax ñaan gi, te moo di allahumma yow buur bi, inni naka man a'udhu bika, maa ngi làqatu ci yow, danaa muslu ci yow, min sharri fulaanin, ci ayu diw, wa ahzaabi, ak ay kuréelam, wa awaani, ak ay dagam ñi ànd ak mo di ko dimbali, an yafruta, ci saa yu rëccee bay dal alayhi, ci sama kaw, ahadun, kenn, minhum, ci ñoom, aw an yatwa, wala muy bew. Azza, tedd na jaaru ko sa dëkkandoo, wa jallata, màgg na sanaa ko saw tagg, wala ilaha, amul benn buur bu yeeyoo jaamu, jaamu ko ci bu yeeyoo jaamu ci dëgg, jaamu koy jëriñ, ñàkka jaamu ko di lor, xayru ko ku dul yow. Laa ilaha, amul benn buur, illa allahu, ndar Yàlla, al alimu kay aji, al azimu kay aji màgg, al xalimu kay aji lewet. Laa ilaha illa allahu rabbul arshil azim, Yàlla mi borom aras mu tedd mi. Subhaanaka, sori naa la lépp lu jaaduwut, lépp lu yellewut ak sa jëmm. Tabaaraka, barkeel na allahu Yàlla rabbul arshil azim. Laa ilaha, amul benn buur, illa allahu, ndar Yàlla, al alimul al azimul xalim. Firi woon nañ ko. Laa ilaha illa allahu rabbul arshil azim. Subhaanaka, tudd naa sak sell. Tabaaraka, barkeel na allahu Yàlla rabbul arshil azim. Subhaanallah, subhaana rabbi samawati, tudd naa selluk borom asamaaw assabi yedi juróom-ñaar, wa rabbil arshil azim. Yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu. Firi woon nañ ko. Allahuma yow buur bi day, rahmataka, sa yërmande dong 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 arjo laa yaakaar, moo tax ñu jiital ko noonu. Falaa takkil nii, bul ma wakiil, bul ma boole ila, bul ma bàyyeeg ila nafsi, jëm saa bopp, tarfata aynin, lu tol ne xefinu bët. Wa aslih lii, Yàlla nag ma yéwénalal, sha'ni, sama mbir, kullahu, lépp. Laa ilaha illa anta subhanaka inni naka man kuntu, nekkoon naa te duma dañ di nekk sax, min az-zalimina, di bokk ci way tooñ ñi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ma sha allahu, lu neex Yàlla rek de mooy am. Laa quwwata, déet kartan, illa billahi, ndare muy nekk ci Yàlla. Te xasan naa, senge woo nañu, kullu naa, képp ci nun, ajmauna, mboole sunu, bil hayyi, ci aji dund ji, alqayyumi, kay aji sottal mbiri boppam, te ku dul moom da nga sàkku ku la dimbali. Allasi ja nga xam ne laa yemutu abadan, du faatu mukk. Wa dafa xanaa puus nañu assu alu bon an naa walis ñu, bila xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Wala amal ja, déet benn wéeruwaay, minallahi, muy bàyyi ko ci Yàlla, illa ilahi, ndara delluwaat ca moom rek. Allahuma yow buur bi, innaa naka noonu naj'aluka, dana nu la def, fi nuxuurihim, ci seeni potax, wa na'uusu, te dana muslu, bi ka ci yow, min shururihim, ci seenu ay. Allahuma bu yow buur bi, innaka naka yow, a'la minhum, yaa leen gën a kawe, sha'nan, ci biir, wa a'asu, te yaa gën a tedd, minhum, ci ñoom, sultaanan, nguur wala kartan. Wa anta, te yow, aaxisun, aji jàpp nga, binaa ci binaasitihim, ci seeni mbicc. Fak fi niihim, Yàlla na nga leen, fak fi niihim, Yàlla na nga leen fegal, fak fi niihim, Yàlla na nga leen fegal, bi ma shi'ta, ci la la sopp, wa kayfa shi'ta, ak naka la la soobe. Waaw, fak fi niihim, maanaam Yàlla na nga ma leen fegal. Waaw, Yàlla na nga ma leen fegal. Ok, bi ma shi'ta wa kayfa shi'ta. Allahuma yow buur bi, innaka naka yow, rabbuna, yaa sunu borom, wa rabbuhum, tey seen borom ñoom ñii sunu noon yi, wa qulubuna, sunuy xol, wa qulubuhum, ak seeni xol ñoom noon yi, bi yadika, mi ngi nekk sa loxo. Wa innama tuqallibuhum, naka danga leen wëlbati, anta yow, yaa maliku, yow aji boo, yow aji moom ji, wala yow buur bi, wala boog yaa malika yow mi diini, yow mi nga xam ne yaay buurub bisub diini, buurub bisu fay ba. Waaw, malika yow mi diini, diini mooy ak fay rek, bis ba ñuy fayantoo, lu waaye def ñu fay la ko. Iyaaka, yow kese, naabudu, la ñuy jaamoo, iyaaka, te yow dong, nasta'iinu, la ñuy sàkku ndimbal. Allahuma yow de, anta yow, adudi, yaay sama përëg, mooy kàttan lañ ci jublu foofu. Përëg mooy sa loxo yi nii, sa bara, waaye kàttan lañ ci jublu. Wa naasiri, te yaay aji dimbale sama. Wa bika, ci yow it, uxaawilu, laay sàkkoo lépp lu may sàkku. Wa bika, ci yow, uxaatilu, laay xeexe.
Wa bika ci yow asuulu ci lay songe. Allahuma yow buur bi, a'udhu bika danaa muslu, danaa sàkku ak mucc ci yow, an adilla may tarxiis, aw udalla wala ñu may tarxiisal. Wa an adilla may tarxiisal kenn, waaw, aw udalla wala defe ma tarxiisal man, ok, aw adilla may réeral kenn, aw udalla wala ñu may réeral, aw azlima may tooñ kenn, aw uzlama wala ma def ma tooñ, aw ajhala wala may réeral kenn, aw yujhala wala def ma réere, aw yujhala alayya, aw yujhala wala def réere alayya ci man. Taxassantu sengewu naa billahi alazim, wastaantu te dimbandikoo naa bil hayyil qayyum allasi ka nga xam ne laa yemutu du faatu mukk. Allahuma yow buur bi uxrus naa, Yàlla nag ñu garde, Yàlla ñu sàmm, bi aynika ci sa bët, allati bi nga xam ne laa tanaamu du nelaw mukk. Wakk foofu naa, Yàlla nag ñu fegal, Yàlla nag ñu aar, Yàlla nag ñu aar. Am na ñu bind wakk fi naa bi kanafika ci sa kaaraange li ëllësi li nga xam ne laa yuraamu deefu ko sàkku, maanaam kenn du ci mën a jote ba di ko bët. War xam naa Yàlla nag ñu yërëm bi qudratika ci sa kattan alay naa ci ñun, wala tuhlik naa Yàlla boonu alak. O anta ta yow day siqatu naa yaay sunu ndër laay, wa rajaa naa tey sunu yaakaar. Allahuma yow buur bi aati Yàlla nga ñeewante alay naa ci ñun, aati Yàlla nga ñeewante alay naa ci ñun xuluba ibadika xooli sa jaam ñi, sa jaam ñu góor ñi la ci jublu, wa imaika ak sa jaam ñu jigéen ñi muy sa jébbéeri, bi rafatin ci ak ñeewante, wa rahmatin ak yërmaane min ka gu bàyyi koo ci yow. Innaka naka yow anta arhamur rahimin, yaa dàq yërëm yërëmkat yi. Wa anta te yow day qadirun aji am kattan nga ala kulli aji man nga ala kulli shay'in ci mépp mbir. Ñaan googu dafa gudd, waaye nee na bokk na ci ñaan yi nga xam ne boo ragalee kenn loolu nga koy noonu nga koy ñaane. Maanaam mi daanaka yu ci bare bari jaaroon nañu ci. Wa fiihi aydan ba tey bokk na ca larot tey kaaraange, mu ne wa yaqra'u wala bokk la ñu jële ca téere boobu yi nga xam ne moom la ñu nekkoon, kitaabu Nuurayni andi woon na ko bi muy tàmbali tamit andi woon na zuzurul azkar, naka noonu kitaabul fawaid. Wa yaqra'u dana jàng tamit alxaa'ifu aja ragal ja min zalimin ci tooñkat aw sibaain wala ndegment, dana jàng indal xuruji fa génn ga, fa nammu gaa génn, min mansilihi ca këram ga, fatihatal kitaabi wa ayatal kursiyi wa inna anzalnaahu wa li ilaafi Quraysh wal ixlaas wal muawisatayni ak ñaari qul a'uuzu yi. Wa yuksir tamit baril dikrallahi tudd Yàlla bi qalbihi ci ab xolam wa lisaani ak làmmiñam. Bokk na ci lii musle mooy koo xam ne day génn këram te ragal agression wala ragal ay rab fàdd ko wala nangam lu mën a ragal, mu daal di jàng fatiha bam jeex, jàng ayatul kursi yu inna anzalnaahu li ilaafi qurayshin ak ixlaas ak falaxeeg naasi. Léegi nag bu génnee bay dox nag, lii bala mu génn la koy jàng. Bu génnee bay dox nag nay bari tudd Yàlla ci làmmiñ wi ak tudd Yàlla ci xol bi. Waaw, kon moom day tudd Yàlla ci làmmiñ wi di ko teewlu ci xol ba rek. Faslun lii ab dog la fii maa ca la nga xam ne yustaamalu def na ko jëfandikoo li salaamati ngir mën a mucc mi ne la amaa ci ngumba wala balaa ak xeeti balaa yi, wa raad ak dënn wala barke ak melax. Bunt bi dala ci jàngal ñett yooya loolay mën a musal ci ngumba ak loo xam ne dana la mën a musal ci xeetu balaa yi ak loolay mën a musal ci dënn ak melax. Waaw, ndax yépp day loraate nag. Alxiilatu pexe ma li salaamati ngir mucc minal ama, kon ci lay jëm nii. Wa fi zuzuril azkar, nekk na ca zuzurul azkar ne fa mimma bokk na ci la nga xam ne yustaamalu def na ko jëfandikoo li salaami ngir mucc, li salaamati ngir mucc minal ama ci ngumba. Aadana allahu Yàlla nanu Yàlla musal wa iyaakum ay ak yéen minhu ci ngumba. Waaw, bokk na ci li ngay jëfandikoo ngir Yàlla saa borom mën laa musal ci ngumba, ndax nattu la, bu la ko nattoo yu bare bari doo ko man, te it mën naa yóbbu sax sa ngëm Yàlla bu fekkee Yàlla dimbaliwu la. Kama zakarahu nam ko tudde baadu arbaabil xawaas, lenn ci warom jagle yi. Mooy lan? Mooy al muwaadabatu taqoo ala qiraati qawlihi taala, ngay jàng aaya bi Yàlla bii te moo di allahu nuuru samawati wala ardi bam jeex. Nga de ko jàng xamsa maraatin juróomi yoon, kulla sabaaxin suba gu nekk, wa kulla masaayin ak gépp ngoon. Fa man faala dalika ku def loolu isdaada dolli ko basharu ab gisam. Kon bokk na ci liy gën a tabarkàlla li nga xam ne dana la mën a musal ci gumba te dana leeral say gët, mooy suba ak ngoon gu nekk nga jàng aayab allahu nuuru samawati wal ardi juróomi yoon. Nee na loolu képp ku ko def ab gisam dana gën a neex. Loolu nag lu jàppandi la.
Wa kazalika ni ki noonu al muwaasabatu taqooga ala qiraati haasa tasbihi ci jàng gile sàbbaal baada kulli salaati subhi ginnaaw gépp jullik suba, moom it salaasa maratin ñetti yoon, kee juróomi yoon la, kii ñett. Mooy lan? Mu ne wa huwa mooy subhanallahi wa bihamdih, subhanallahi al azimi wa bihamdih, la hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Nga di ko jàng ñetti yoon ginnaaw julli suba gu nekk. Fa man faala zaalika, ku def loolu, amina mucc na min al ama ci ngumba, wal jusaami ak gaana, wala barasi ak ndoxum siti mu feeñ di génn ay góom, wal faaliji. Faalij mooy li ñuy tuddee paralysé, waaw, nga xam ne sa genn wet gi day dem. Kama dakarahu, ni mu ko tuddee al-Ghazali, imaamul Ghazali rahimahullahu, ani nabi, jële ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, fii maa ca la nga xam ne allamahu, jàngaloon na ko moom yonante bi, li Xabisata ibn al Muxaariq, ñel Xabisata ibn al Muxaariq radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm. Loolu ca Ihya Ulumuddin la nekk, ndeysaan. Nee na bokk na ci li ñuy jëfandikoo ngir saa borom mën laa musal ci gumba ak ngaana ak ndoxum siti mu dem ba feeñ di génn ay góom ak lu mel ne paralysie nga xam ne bari na. Loolu lu yomb la. Saa yoo jullee soo ba noppi rek nga ne subhanallahi wa bihamdih, subhanallahi al-azimi wa bihamdih, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, ñetti yoon. Loolu de wax dëgg lu jàppandi la te la muy saafara bari na lool. Nee na nii la ko imaamul Ghazali yu indee, ne dañ ko jële ci yonante bi, yonante bi jàngaloon ko Xabisata saxaaba ibnul Muxaariq. Wa zakara, tudd na baaduhum leen ci sëriñ si, ne anna man naka képp koo xam ne kataba bind haadihi al asmaa yi la tur, wa hiya te moom moo di yi may waajali, mooy Usmaan Ibnu Affan, Abdurahman Ibnu Awf, Az-Zubayr Ibnu al-Awwaam, Muaaz Ibnu Jabal, Zayd Ibnu Thabit, Ubay Ibnu Kaab, Tamim ad-Daariyu, almasih, masih mooy Isa rek, waaye almasih la bind, annabi sallallahu alayhi wa sallam, annabi rek la bind, fii ina in tahir, ci ndab lu laab, wa maxaaha, mu fare ko, bi ma in tahiri, ci ndox mu laab, wa xasala bihi, mu sëlëme ko, wajhahu, xar kanamam, wa aynayhi, ak yaari bëtam, laa yaxmaa, du gumba abadan mukk. Loolu de tabarkàlla, ñëpp war nañ ko def. Nee na yéen ci borom xam-xam yi nee nañ ko bind tur yii, bind ko ci aw këyit wu laab wala aliwa ju laab, waaw, aliwa ju laab, kooku mën a bind rek. Moo demee nga wut ndox mu laab nga dugal ko ca ba ma effacé wu, ba mbind ma effacé wu, nga jël ndox moomee nag daal koy sëlmoo, nga raxas ci bët bu baax. Nee na kooku du gumba mukk, waaw, kooku du gumba mukk. Loolu ku ne war na koo jéem, ku ko mënta defal sa bopp it nga kii ku la ko defal, donte da nga koy neexal te defal ko sa njaboot. Wa fil ahkaam an nabawiya, nekk na ci téere bu tudd al ahkaamu nabawiya, ruwiya, nettali nañu an nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne annahu naka moom qaala, wax na ne man qassa, ku lewi, adfaarahu, ay weyam, mutaxaalifan, muy aji safaane baaraam ya, lam yara, du gis, fii aynayhi, ci yaari bëtam, ramadun, wànnen. Wa fussira, firi nañu daalika loole, bi an yabda, ci mu tàmbali, al bil ibhaami, ci baaraamu déy ba, summa al wusta, topp baaraamu digg ba, summa al xinsar, topp baaraamu sànqalañ ba, topp noona, topp ba ca tegu. Nee na jële nañ ci ahkaam annabawiya, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne képp kuy lewi ay weyam mu safaane ko, mu safaane ko, nee na kooka day du wànneen mukk. Nee na ñu firi loolu ay waroom xam-xam daana loolu lim jul mooy baaraamu déy bi mooy bi gën a rëy ci ngay tàmbalee, ngay baaraamu déy bi. Boo noppee ñëw ci baaraam bi nga xam ne mooy baaraam bi nekk ci digg bi, mooy bi gën a njool, waaw, bi gën a njool. Boo noppee dem ca baaraamu sànqaleñ ba, baaraam mooy bi gën a tuuti. Boo noppee dem ca baaraamu sànnikaay ba, waaw, sànnikaay ba mooy bi topp ci bu rëy bi. Boo noppee dem ci baaraam bi nga xam ne lu ci ëpp moom ci moom moo topp ci baaraam bu sew bi, waaw, nga xam ne ñu ëpp ci la ñuy takk ay jaaroog yooyu, tubaarkàlla. Nee na firee nañ ko noona, waaw, firee nañ ko noona. Wa shaka, jàmbat na, baadu saxaabati, leen ci saxaaba yi, Yàlla dool leen gërëm, ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa shaka, jàmbat na, baadu saxaabati, mooy kenn ci saxaaba yi rek la ci jublu, ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aynayhi, yaari bëtam. Fa xaala lahu, mu ne ko unzur, demal nga xool rek, fil mushafi, ci kaamilu alquran ba. Fa inni, man yonent bi sax, istakaytu, jàmmatoon naa, aynaya, sama yaari bëti, ila rabbil izzati, jëm ci borom tedd nga li muy saa borom. Fa xaala lii, mu ne ma unzur fil mushafi. Kenn ci saxaaba yi dafa demoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàmbat ay gëtam, nee ñu Waaw, sama bët yi day nangam nangam. Yonent bi salaat ne ko deel xool alxuraan, ngay ubbi kaamil bi di ko xool, loolu bokk na ci liy neexal ay gët. Man de jàmbatoon naa Yàlla saa borom lii nga ma jàmbat, mu digal ma lii ma la digal. Wayuraa def na nettali ani cheikh, jële ca sëriñ ba mooy Faridu Diin al wali kay wali al mashhur kay aji siiw fii bilaadil Hind, ci réewum Inde, Faridu Diin Mas'ud ibnu Suleymaan. Ndeysaan, nee na nit ko baax la woon, ko dëkkoon Inde, bokkoon ci ay waram xam ak ay waliyoom, tabarkàlla, bari na daal lu ñu ko fay taggee foofa, maanaam kilifa la foofa. Jëlee nañ ci moom mu ne annama naka képp koo xam ne xara a jàng na ala xufray ibhamayhi, ci ñaari wexi yaari baaraami déyam, lu mu fay jàng, mu jàng aaya ji fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma xadid sab'a maratin, juróom ñaari yoon. Wa huwa te moom kat yusalli ala nabi, day julli ci yonante bi inda kulli maratin, ci yoon wu nekk. Summa yatfulu, mu daal di tefli ala ibhamayhi, ci yaari baaraami déyam muy ñaari weyi, wa yamsahu, mu masaaxe bihima, ci ñaari baaraami, ala aynayhi, ci ñaari bëtam. Fa inna dalika, naka loo yanfaxu, dana jariñ li nuuril ayni, ñee leeru bët, wa zawali darari, ak dañal ay lor, anha, walis gët yi, insha allahu taala, bu neexee Yàlla nag. Xaaloo wax na ko fii kitaab alfawaid, ca la ko wax fawaid bee ñu tuddoon, alfawaid fi salaati fi silaati wal awaid. Intaha, jeex na, min zuduril azkar. Bul fàttali ne ba muy tàmbali zudurul azkar la la doon wax. Ci biir zudurul azkar nag léeg-léeg day dem ba ci biir moom muy toxal leneen. Waaw kay, mi ngi noonu, da ngay toxal di jëlee ci kii, kooka di toxal ci biir toxalam googee, kooka toxalaat. Nee na kon lam ba mu tàmbalee ba léegi rek la la waxoon ne dama ñu ngi jële ci zudurul azkar, nee na mi ngi doog a jeex. Ndeysaan, nee na jëlee nañ ci sëriñ bu baax bu tudd Faridu Diin, nekk wali wu siiw ci réewum Inde. Mu ne ba tey bokk na ci liy neexal ay gët te di ko saafara, mooy dangay dajale sa yaari baaraami dëy wey ba jàkkaarloog ñoom, ngay jàng fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma hadid, nga daal di julli ci yonant bi, ni ki nga ne allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallam, jàngat fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma hadid, julli waa ci yonant bi. Loolu nga di ko baamu ba muy juróomi yaari yoon, nga tefli ko ca weya, daal di jël wey nag daal koy bomb sa bët. Waaw, daal di jël wey daal koy masaaye sa yaari bët yi. Nee na loola nga di ko faral di def. Nee na loola saa borom dana yokk bët ya leer, suñ borom dana yokk ci bët ya leer, te it nag dana dindi lor ya ci nekkoon, mooy bu fekkoon daal lënd wala tawat nekk ca, bu fekkee soob na Yàlla saa borom subhanahu wa taala. Wallahu aalam.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.